Li ci yéenekaay yi ak Ami Dem Senghor.
Internet du 5 TV alem sañu nopp ma dégtal li si yéenekaay yi. Dañu koy door ak Le Quotidien. Yéenekaay bi di ñu xibaar ni pexe bu bees la état bi jël ñeel communication. Journal bi ne état bi wax ak askan wi la nar. Lu toll si juróom-ñetti jëwri dañu toog ci table bi ñaari ayu bés yu nekk ngir tontu ci laaju askan wi ñeel seen liggéey. Réew mi Quotidien di ko ca feelu ndax fësal na ni waa nguur gi dinañu jàkkaarloo ak presse bi 14 fan bu nekk. Ba tax yéenekaay bi ne Macky Sall ci suuf lay négocier waaye ci kaw lay communiquer. Ate bi dolli si ni njiitu réew mi li mu bëgg rek mooy natt ay jëwrinam ñaari ayu bés yu nekk. Ba tax yéenekaay bi ne Macky Sall presse bi la jël rek ngir ñu àtteel ko ci ay laaj ak tontu yu amul yemukaay. Su di leen ca feelu ndax bind na ni juróom-ñetti jëwrin dinañu amal rek conférence de presse ngir àddu ci mbënn mi bi nga xam ni mooy tukki bi jaarul ci yoon ak ñi nga xam ni ñoom ñoo siy faatu, ñàkkum ndox mi, environnement, licence de pêche yi, dawal sucre bi, ñàkkum xëy di chômage ak njaayumu gerte mi. Yéenekaay bi ne li ñuy sàkku rek mooy wax jooju na jaar yoon te bañ a nekk ay waxu kesew kesew. La Tribune ne Malick Gakou daanaka fekk ci na Macky Sall. Loolu nag yéenekaay bi di laaj ba xam lu mu mën a andil pouvoir bi ak lu mu mën a wàññil waa kuje gi. Observateur ne doxalin bu bees bu am ci politique bi mën naa jur rek piège si jongante gox goxaat yii di ñëw. Yéenekaay bi ne li ñuy tuumal nguur gi mooy dañoo rek bëgg a gañe jongante yooyu war a am octobre rek atub 2021. Kuje gi nag ñoom li leen di yoot mooy lajjite bu mag a mag jongante yooyu. Waaye laas xamle na ni lu ñeel auditu rek processus électoral bi weeru janvier la ñu koy door. Ba tax yéenekaay bi ne jongante gox goxaat yooyu si dàqaat ko rek la ñu jëm. Ànd bi Idrissa Seck ànd ak Macky Sall, Boubacar Camara bu Parti de la Constitution et de la Solidarité xamle na si La Tribune yéenekaay ni Idi ak Macky Sall seen ànd boobu rek du yàgg, léegi ñu rayante. Waaye Vox Populi xamle na ni montagne yi rek ñoo dul dajee ndax Ousmane Sonko boole waat na Barthélémy Dias ak maître Moussa Diop. Yéenekaay bi ne maire bu Mermoz Sacré-Cœur bi ak fi nekkoon DG bu Dakar Dem Dikk juboo nañu rek ca kër njiital Pastef bi. Kon maître Moussa Diop mën nañu koo xaar ci làng kuje gi ci lëkkaloowam ak Ousmane Sonko ak xalifiste bii di Barthélémy Dias. Di Quotidien ñëw ak ñun si li nekk ci suufu juboo boobu. Les Échos moom li mu xam ne rek mooy juboole bi nga xam ni moom la Sonko juboole Barthélémy Dias ak maître Moussa Diop deal politique la ngir dal ci kaw Macky Sall. Journal bi dolli ci ni Barthélémy Dias moo juboole rek Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany ba tax maître Moussa Diop tey jii rek lay retiré plainte wam bi nga xam ne moom la defoon Barthélémy Dias moomu. Ñu jàll ci La Soleil. Yéenekaay bi di ñu xibaar ni ca caaro yi léppay métti jamono ji ndax lii di hydrocarbure moo nga fay bëgg a jeex ak produit toxique yi nga xam ni moom la ñu fay tuur. Train bi itam bokk na ci li leen sonal. L'Observateur teg ca ni train express régional daa mel ni ndorteel yi daañu ko dàqaat ndax si njeexantalu at bi la ñu waxoon ni rek la ñuy door TER bi. Abdou Karim Sall di jëriñ bi ñu dénk rek wàllu environnement àdduna si feebaru nappkat bi nga xam ni moom moo feeñ foofee ca caaro ak jën yi nga xam ni askan wi dañu ko dummóoyu jamono ji. Mu xam la si Vox Populi ne amul dara loo xam ni jën yi mën nañu koo jural askan wi ba tax rek ñu koy bañ a lekk. Le Témoin Quotidien xëy si njaayuma gerte mi. Yéenekaay bi ne ndorteel li lajjite rek moo ci am ndax ay jëndkat yoo xam ni dañoo nekkee ci privé bi li ñuy sàkku rek mooy ay arriéré yoo xam ni bu at bii ñu génn la ak seen ay crédit ngir campagne bu ren bi. Yéenekaay bi dool di ñu si xamal ni ca Kaolack baykat yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci bassin arachidier bi ànduñu rek ci njëgal gerte li nga xam ni moom la état bi fixé. Jàll ci Libération. Yéenekaay bi ne coowal sucre bi ñuy jéggaani ay kilifa yu bëree bëri loolu nañu leen ca enquête douanière yi. Lu doy waar moo xew ca Touba. La Tribune ne benn xale bu am 13 at moo faat beneen xale bu am 12 at. Vox Populi di ko dëggal ndax xamle na ni Mouhamed Sall ay atam toll ci 13 moo faat El Hadji Diop ay atam toll ci 12. Ñu jeexal ak Réew mi Quotidien. Yéenekaay bi ne ca Médina benn dal rek moo fa daanu ba faat fa benn bébé boo xam ni 2 at dong la am. La ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi ma leen seeni nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.